Ñu fekk ko ci domaine am, fekk ko ngir mu waxtaan ak ñun ci société bi. Sëriñ Makkatal Mukarram, nitu Yàlla, boroom xam-xam. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, actualité bi bëri na, waaye dañ koy njëkkee rek ci Imam Ndao mi nga xamante ni génn na gannaaw ba ñu ko ñaanalee suñu borom mu bañ a dellu fa mu jóge te mu leeral yoonam. Sëñ bi dana waxtaan ci der premier sorteem, ni mu gisee Imam Ndao ba mu àddoo, naka la waxee ak naka la waroon a waxee ak askanu Sénégal. Waaye danañ waxtaan ak moom ci coowal actualité bi nga xamante ni semaine bi yëpp moom la ñuy waxtaanee ci faatuk Aziz Dabala bi, naka lañ ci mën a jàngee, naka la ci askanu Sénégal war a mën a yeewoo soxna Nabou Leye mi nga xamante ni gis nañu ko ci, ndax mi ngi ci biir mbir mi wala sax enquête ko fa téye ba léegi, ak lu ci mënti xew daañ ci waxtaan ak sëñ Makkatal Mukarrama, ndax soxna Nabou Leye ba léegi mi ngi chambre 5 fële ca MAF, prison des femmes ba nekk ci Liberté 6. Dañ koy bàyyi sëñ Makkatal Mukarram mu nuyu mbokk internet di cheikh bi, bismillah.
Ok, baxda auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim, gulibati ruum fi adna al ard wa hum min ba'di galabihim sa yaglibuun fi bit'i sinin lillahi al amru min qablu wa min ba'du wa yawma isin yafrahu al muminuun bi nasrillahi yansuru man yasha wa huwa al asiisu rahim. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yow mu rëy ki, yow ku rëy ki, yow ku gudd ki, yow ku ngand ki, yow ki nga xam ni yaa tiim dara sutu la, waaye yaa ronu dara suufu la. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa su baqaa'in maa lahu nihaaya wa du xilaafin lil bariyati maan wa du qinan bi nafsihi li jamaa wa waaidun ma in lahu min sha'ni wala misal jalla asimi sa'ni bisaati wal wasfi wa bil fi'li maha tafaradal fardu li qamaa. Kon Yàlla, yow moomu nga xam ni amul benn jaam bu am pexe ci topp la, waaye amul benn jaam bu am kàttan ci mooy la. Yow moomu nga xam ni ku baax rek yaa ko baaxal, ndax yaa waxoon ca sa téere ba ni wala fadlullahi aleykum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahad. Kon Yàlla, benn jaam a ngi nii bu tële, bu xeebu, bu manadi, boo xam ni boo xamuloon ay moroomi jaamam li nekk ci moom duñ ko diglu ba koy topp. Moo àndaat ak ay moroomi jaamam toogaat ci sa pàkk bu sell bi di la wax jaa jëf yow Yàlla, di la bàkk, di la kañ, di la wax ni lépp loo am ci lu baax na nga ko sotti ci kaw Seydina Muhammad mi nga xam ne bu amee kenn du ñàkk, ak saxaabaam ya nga xam ni ñoo rafle woon ngir ñu woddu, ñoo maroon ngir ñu mandi, waaye ñoo xiifoon ñu ñu regg. Kon Yàlla, li dalee fii ma toog di wax yow ba kerek bi si penc, képp kuy jug ngir xeeñcu seenu yoon na nga ko defal teraanga. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Makkatal Mukarrama, nduyoo mi mën nañ ni comme na nga ko daan defee nga ko defee, xel dal na, alhamdulillah. Seet li si xaar sa domaine am na sax ñoo mësoon a génn tere leen ko fi en direct, nga ni nañ bàyyi seet, nañ bàyyi listixaar, ndax nañu koy defee loraange lañ ciy julal ñañ koy defal. Lan moo taxoon nga génn indi woon ay leeral ci seet ak listixaar ak leeral yaa ngi ca defoon?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga lasraar day loo xam ni mook àdduna ànd. Mu mel ni nag am nañu ko weddi, waaye weddi ga ña ngi ko teg ci umpule ko. Moo tax yonente waxoon ni man jahila say an aada, képp ku réere mbir da nga koy noonoo. Kon yow mi toog naan sëriñ buy génn ci ab télé xamu dara, wala nga naan ko xam dara du wax, dama ne médecin bi jàng ba amee diplôme bu toogoon néegam kenn du xam ne day faj. Kon day dem fa ñuy faje mu toog fa, ku ñu fekk fa. Waaye commerçant bi nga xam ne day jaay bu toogoon ci néegam yori bagaasam ba àddina tukki du jaral, day dem ca marché ba fañ koy jaayee. Kon jaay laalo fa cere ja ñore. Yonent bi it ba ko Yàlla yónni mu toog këram, kenn xamul ni Yàllaa ko yónni. Yàllaa ko wax ne ko arridil muminina alal qitaali in yakun minkum xisruuna saabirun yaqlibuuna mi'atayni inna kafaynaaka al mustahsiin. Moo ko wax ne ko génneel liñ la jox nga wax ko ci mbedd mi. Moo tax daa woote ca barab ba ni Yàlla mu yónni. Yëmu ci, waaye dafa jël jaasi topp nit ñi di leen forcer ngir ñu gëm lam nekk. Kon damaa gëm ni kon sëriñ ñaankat yi waruñu woon a yem ci génn, waaye dañ caa war na bool di forcer nit ñi ngir xam ni yonent bi nee na wa isa staxsaltum faxsiluhu, bu ñu leen waxee sangu leen, dem leen ngeen sangu ji. Waaye nag est-ce que lasraar lu sax la? Yonent Yàlla Aadama 12 téere ya ko Yàlla joxoon, am na ci ñaari téere yoo xam ne téere lasraar la. Téere booba ña ngi koy doonante di ko doonante ba mu agsi yonent Yàlla Isa. Moo tax ngeen gis Isa bu masaan a gis ko gumba mu faj ko, waaye bu masaan a gis ko gaana mu faj ko, bu nit faatoo sax mu defaraat ko, waaye daan jël am picc defar ko ba mu amee ruu di naaw. Inni axluqu lakum mina tiini ka hay'ati bi fa anfiqu fi fa yakun taa'iran bi isnillahi wa ubri'u lakmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillahi wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma taddaxiruna fi buyutikum ila axiril aaya. Kon Isa yoroon na secret yoo xam ne daan faj nit ku gaana ak ku gumba, ku dee sax mu dekkil la, waaye boo dencee dara sa kër boo dikkee ci moom wax ko mu wax la lan la. Kon lasaraar lu fi yàgg la. Waaye kon Alaaji Lamin duñ mën a wax lasaraar te waxuñu seet. Yonent bi nee na maa xaaba man ixtasaara, Wala nadima man istaxaara. Yonent bi nee na képp kuy listixaarlu nee na dooma sa am gàcce ci say mbir. Waaye seet googu ba kañ la nit ki war a seetlu? Kon dafay mel ni seet boo ko bëggee def munta ñàkk nga xam nit ki ban bis la judd, munta ñàkk nga xam nit ki ci ban rawxaan la bokk, munta ñàkk nga xam nit ki ci ban biddiw la bokk ci juróom-ñaari biddiw yi, waaye munta ñàkk nga xam ban buróoj la bokk ci fukki buróoj yi ak ñaar, waaye munta ñàkk nga xam ban manasil la bokk ci 20 manasil yi ak juróom-ñett. Loolu boo ko xamee ba noppi lu mu lay jural, maanaam jamono bi da ngay xam ni ñeenti jamono la. Jamono bu ci nekk dafa am malaaka mu Yàlla jox mbonn ba mu koy contrôler, am rawxaan yu ko topp di ko dimbal ak ay xuddaam. Kon loolu lépp boo ko xamee ba noppi mooy waral nit ki bu fekkee ne dafa daan am oto, oto bay def moteur bay kuule te xamut lu koy jural ak yàqule, wala mu nekkoon commerçant bu amoon alal, amoon bayre, newoon ci dëkk bi siiw, jékki-jékki di perte ba am lanteeg banque, wala mu nekkoon koo xam ne da doon tukki jékki-jékki mënatul am dara, wala mu nekkoon ko am jabar jékki-jékki ñu wàcc ko te amul sabab bi, wala sax boog sa jabar ñaan la ba te xamoo sabab bi, wala nga dem ba àgg ci dóor sa ndey wala ngay dóor say doom, wala nga nekkoon nit ko am bac, am licence, am master, am DEA ba war a commencé liggéey jékki-jékki bàyyi ko fa di agressé wala ngay jaay dorog. Loolu lépp dafa am lu koy sabab. Waaye nit ki nga xam ne tàmbali na kër ba kuule sànce ba taxaw, jóge na fii di dem Touba wala muy tukki accident faatu, njaboot gi mu am mënuñoo wax, dañuy am judduwaale malformation wala seen gémmiñ di xeeñ, wala ñu nekk jigéen ñoo xam ne mënuñoo am jabar, mënuñoo am jëkkër di moyes, amoon nañ taar, taar baa ngay dem, ku wax ak ñoom bàyyi leen, ñu jékki-jékki ñàkk ba tëju. Loolu lépp dafa am lu koy sabab. Kon nit ki liñ gëm mooy seet mooy li jiitu ci mbir yi. Nekk nga xamee ne boo demee hôpital, boo waxee ne sama bopp day metti, kenn amul droit jox la garab ndax bopp bi metti manqué nelaw da koy waral, tension da koy waral, grippe da koy waral. Kon la jiitu mooy nga xool bopp bi metti bi lu ko waral ba noppi. Kon seet képp ku koy weddi dañ la yebal ci Alxuraan, ndax suñu borom nee na huwa allazi jaala lakum nujuuma li tahtadu biha fi sulumaatil barri wal bahri qad fassalna al ayati li qawmin yadhakkarun. Kon Yàlla nee na biddiw yi ci laa def mbiri doomu aadama yi ngir ñu cay gindee ko, waaye loolu mënoo ko lu dul ni da ngaa mën a calcul. Moo tax suñu borom ni li taxlamu addada siniina wal xisaaba. Nit ki da nga koy seetal ni ko suba ngay faatu, day dem tribunal ñu ko suba lañ lay bàyyi. Kon seet mooy loo xam ne képp koo xam ne am nga aajo jum mën a doon ci àdduna te mu jaaxal la, boo ñu seetloo danañ la wax sa bis, wax la sa rawxaan, wax la sa couleur bi gën ci yow, wax la jaaro bi nga war a takk, waaye wax la cuuraay bi nga war a suuroo, waaye wax la booy ñaan lu ko war a rey nga, wala ko war a saraxe dugub nga, wala yenn bis nga war a saraxe, ak booy saraxe ban yëre ngay sol, ak kan koy jox kan la ci nit ñi. Kon loolu lépp seet moo ko mën a génn. Kon Alaaji Lamin, képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci seet, buñ ci jëflante Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, am nañ yaakaar ne sa xol dana sedd bi isnillahi taala.
Am na li nga wax léegi ci wàllu sarax. Sarax ak rab dama koy boole. Li tax mooy bari na ñoo xamante ne rab la ñuy amee mooy àndandoo, dañ leen di saraxee loolu ne, te sarax yooyu du mujj ci lu dul neexal rab bi dong. Bu rab bi demee ba bëgg ba li mu bëggoon mu jeex day dikkaat. Sarax ak rab mënees na leen a waxtaanee ci benn jotaay.
Waaye xam nga sarax waroon nañoo laaj ndax Alxuraan wax na ko, waaye bu ñu demee ci téere bi Yàlla bu sell bi dañ fay fekk suñ borom di wax ci sarax. Wa layli Isa yaxsee, giñ naa ci guddi gi bu nee kukk ba mënoo gis. Wan nahaari Isa tajalla, giñ naa ci bëccëg gi bu nee dareet ba koo xool xam ne kee diwa. Yàllaa giñ, lan la jublu ci giñ? Wa maa xalaqa dakar wal unsa, giñ naa ci ni ma bindee góor ak jigéen. Inna sa'yakum la satta, seen jëf yi wuute, kii ami ween, kii amu ko. Yaa kii di indisposé, kii di ko def, kii di liggéey di jox ki ci kër gi. Lan la Yàlla jublu ci lii? Fa amma man aata, nekk Yàlla sarax rek la jublu wax. Fa amma man, képp koo xam ne aata yaa ngi joxe sa alal, wa taqaa, te ba nga koy joxe nga jiital te ragal Yàlla, wa saddaqa ngay saraxe bil husnaa ci lu rafet. Waxuñu yére boo sol ba solaatoo ko di ko sarax, kooku saraxe woo. Bu luy amee nee na boo saraxee fa sannu yassiruhu lil yusra, na la wóor ni lu la jafe woon dana la yomb. Kon sarax Alxuraan moo ko njëkk a layal. Waaye yëmut ci loolu, mais dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada. Seen sarax yi ngeen def bu leen ko yàq. Naka nga yàqee sarax? Fekk ku wërta rey nga di ko reyloo, loolu yàq sarax la. Fekk koo xam ni ajjuma la war di saraxe nga saraxe loo ko lëndi. Fekk koo xam ni wërta saraxe dugub. Fekk koo xam ne buy saraxe yére bu weex la war a sol. Waaye fekk koo xam ne li muy saraxe da koo war a fanaanoo ñaan ci soxlaam doog koo joxe, kooku ma nga yàq saraxam. Moo tax suñ borom ni masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali abbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu abbatin wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Yàlla nee na misaalum kii saraxe mi ngi mel ni ku jël benn pepp képp ji ko ci suuf, mu andi 100 gub, gub bu nekk am 1000 pepp. Kon sarax, yow mi sa alal tuuti nga bëgg mu bari, suñ borom nee na nga dem saraxe. Yow mi nga xam ni sa alal da nga koy perte, ab commerçant bu amoon nga amatoo, suñ borom nee na nga dem saraxe. Yow mi bëgg jëkkër, suñ borom nee na nga dem saraxe.
Waaye yow mi tawat tawat ju la jaaxal, moo dañ laa kort wala ñu takk la xala, wala mënoo am doom, wala doom doo jur mu faat, wala sa deret indisposé génnatul, te ku ne xam ne ne ku dul indisposé du am doom, wala sa partie intérieure di xeeñ ba sa jëkkër du la soxla, wala sa gémmiñ di xeeñ ba koo jub mu taf gémmiñam, suñ borom nee na nga dem saraxe. Yow mi nga xam ne am nga sànce mu taxaw, wala yow miy tukki dem ba am alal te mënoo jariñ say mbokk doon sàmba alaar, wala ñu xabtal la nga génn sam réew mënatoo ñëw, wala nga jékki-jékki gisatoo sa doom, wala yow mi nga xam ne say waajur dañ fay bàyyi alal miraas ju bari, say nijaay teg ci loxo wala say mag mënoo cee am, suñ borom nee na nga dem saraxe. Waaye yow mi nga xam ni da ngaa bëgg liggéey, wala ngay lijjanti ay këyit, wala yow mi nga xam ni am nga wér di yaram lu mel ni ku ñu kortu, wala nga ami góom, wala nga ami picc, wala sab taar di dem, jigéen nga woon ko amoon bayre jékki-jékki ñàkk xorom, yow musicien bi, yow journaliste bi, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg bayre bëgg mbooloo, suñ borom ne nga dem saraxe.
Waaw.
Moo tax suñ borom waxoon ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was sama basir sabirin. Dana am jamono yoo xam ne man Yàlla jaam bi dinaa ko teg ab natt, benn ma teg ko ci ñàkk sécurité, wala ma teg ko ci perte ci alal, wala amoon amatoo, wala ma teg ko ci feebar. Bu lii amee nee na sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, nee na bu ngeen saraxee rek ma laabal seen alal, wéral seeni tawat, la ngeen amoon ma joxaat leen ko. Waaye sarax nag mooy loo xam ni dana faj sax ku waroon a faatu mu tere laa faatu. Sëñ Tuubaa moo wax ci Masaalikul Jinaan ni sadaqatan waahidatan tutahhiru sab'iina miitatan mina suu'i fa. Sëñ Tuubaa nee na sarax dana fekk ku waroon a faatu ci 70 dee yu dajaloo, nee na mu aar la ci benn sarax boo def. Kon sarax mbir la moo xam ne day yokk alal, day maye wérug yërëm, waaye day jur doomu aadama mucc ci kaaraange, mucc ci lor yi ak tawat yi ak yu ko nuru. Kon sarax mooy loo xam ne moo jiitu ci mbir, waaye ba kañ ngay mën a saraxe? Sarax lu yéeme la. Couleur bi da nga cee war a taxaw. Waxaraa bi bun suut ñuul kukk, alxuraan ko njëkk a wax. Am na ñoo xam lu ñuul kukk la ñu war a saraxe. Innaha safraau faaqiun, kooko bañ koy saraxeloo alxuraan nee na lu soon la saraxe woon, lawnuha tasurru naasirin. Am na ñu war a saraxe gàtt, am na ñu war a saraxe am xar, am na ñu war a saraxe nag. Kon lépp loo xam ne jëm na ci doomu aadama bi mu yitteel ko, bu mu ci mbir yi ay hada, bu ñu wootee bu ñu ko xoolee ci kàttanu suñu borom daañu ko dimbali.
Mais rab sonal na gaay yi, am na ñoo xamante ni dañ koo judduwaale, ñii dañ koo donn, ñii sax ci colin wala ci mbir yoo xamante ni seen yoon nekku ca lañ ca laalee rab topp leen.
Xam nga boo demee ci Kunuusul Asrar, benn téere la boo xam ni Abdul Fattah Atuuqi moo ko bind. Dafa lay wax rab lan moo koy sabab. Musique day indi ay rab. Wa minan naasi man Diglu musique.
Déglu musique.
Wa minan naasi man yastar lahwal xadiisi li yudilla an sabili bi wa yattaxi usal ulaika lahum muhin wa isa tutla alayhi ayatun walla mustakbiran ka an lam yasmahu ka anna fi usnihi waqran. Ñooñu nag fa ca saasa bassirhum, na nga leen wax ni bi asaabin alim, ñu ngi ci mbugal mu metti. Lii moo war nga ku rab jàpp mu jékki-jékki rey ñett du ko tey. Gis nga rey gi ni mu baree léegi, rab moo ko waral. Sa doom juddu laago, sa doom juddu gaana, sa doom juddu munta màgg, sa doom juddu du wax. Nga jur ba nga xam ne nga ëmb ba am 3 weer mu yàqu. Sa boroom kër buy see yow doo yëg bànneex, wala yow miy góor doo ko yëg. Boo tiimee sa jabar tële, te boo nekkee wéet yow kese di fowee sa bopp. Kii def lii kan la? Yow mi jékki-jékki ñu dóor sa waajur, yow mi jékki-jékki génne sa doom, yow mi am ñaari jabar wàcc sa aaw ak ay njabootam génne leen, jékki-jékki fat sab ñaaral rabala jàpp te yoo ko. Yow mi jékki-jékki liggéey ba am alal di dimbali ay jàmbur bàyyi sa ndey, wala nga topp sa jabar ba jàpp nañ koo liggéey, raba ko waral. Yow mi tukki am nga alal mais mënatoo ñëw, kii def lii kan la? Sànc bii ngay tabax mënatoo ko àggal. Yow mi nekk bitim réew sa kër di takk wala say place di takk, wala ñu tëj kaso, wala ngay fawee sa awra ba mënatoo yëg sa bopp, lii def lii lan la? Moo tax suñu borom ne allazina yakuluuna riba laa yaqumuuna ila kama yaqumu yataqabbatuhu seytaan min al mas. Suñ borom nee nañ ñi nga xam ne lekk nañ riba, buñ leen di lakk ci sawara nañuy wañax wañaxee ci sawara, day mel ni ki rab jàpp ba mu daanu. Kon Yàlla njëkk wax rab am na, waaye ba kañ nga ciy mucc? Moo tax suñu borom ne wa man ya'zu an dikri rahmaani nuqayyid lahu seytaan fa huwa lahu qarin. Képp ku bàyyi topp Yàlla, képp ku bàyyi saraxe, képp ku wutul kaaraange, képp koo xam ne yaa ngi mooy Yàlla, suñ borom ne daañu la booleeg ñu la topp day àndandoo, te ñooñu nag li fekk yóbbu la sawar duñ la bàyyi. Yàlla Hatta isa jaana xaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal musriqayni fa bisal qarin.
Rab mën na yóbbu nit safara.
Te bu keregee nag maa lakum min dunillahi min wali wala, suñ borom bu ñu yóbbu sawara mënoom ku la dimbali. Kon ndeke rab da lay yóbbu sax sawara. Ñii mooy Yàlla di jaay dorog, di volé fii ci dëkk bi, di ëmbal nit ñi te duñ ko tey, wala ñu jaay seen bopp, ñooñu raba ko waral. Rab mooy tax doo wér, rab mooy tax nga ami picc, sa karaw di ruus, ngay jeex, sa gémmiñ di xeeñ. Rab mooy tax ngay gaaw mer, rab mooy tax kenn du la bëgg, ku la war a takk bàyyi la, foo ñaani jabar duñ la may. Rab mooy tax sa alal di yàqu, nga ñàkk ñàkk gu tar. Kon rab mbir la moo xam dañ cee war a taxaw.
Wa qayyadna lahumul quranaa fa sayyana lahum maa bayna aydihim wa xaqa alayhim al qawl. Baatu qawl ba sawara la tegtale. Nee na dañ lay fexe ba kenn mu la tere dem sawara. Kon ndeka rab sax du waxuma la ak tëj sa bunt ak xañ la wërsëg, waaye ndeke da lay yóbbu sawara. Kon maa ngi yërëm képp koo xam ne weddi nga ak ñaan, maa ngi lay yërëm di ñaan suñu borom gindi la. Bismillah.
Cheikh bi, kon iñaan feebar la, suñ borom dam koo saxal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu wax ci iñaan. Ki iñaan naka la mën a def ba génne ko, wala sax naka la nit def ba xam ni moom mii ku iñaan?
Xam nga iñaan, ñi fi fekkoon Rasulullah yi ñoo la gën a xam ne Rasulullah yi ku baax la, ndax ñoo ko jur. Moo ñoom Aba Jahlin, ñoom Aba Lahab. Tabbat yadaa abi lahab. Xam nga yadaa ñi la, du yadaa abi lahab, mu daaf ilayhi moo dagg noonu gi. Loolu ñuy gëstu grammaire ñoo koy toppatoo. Tabbat yadaa ni, nit ku ne ñaar loxo ngay am, te mu ne yadaa loxob abi lahab, kon ñaar la bëgg a wax. Lu waral loolu mu daaf ilayhi gi moo tax. Loolu ñuy topp grammaire dañ ko xam. Waaye ba mu ne yadaa abi lahab wa tabba maa axnaa anhu maaluhu, alag naa ko te alal ji mënu koo tere alku. Fa mu koy waxee jabar ja doon Yàlla waxut ak man, mënu ko wamraatuhu. Lu waral lii lépp suñu borom tëkku Alxuraan iñaan a tax, te mooy Yàlla gi njëkk am ci àdduna iñaan ko sabab. Watlu alayhim nababna ya aadama bil haqq is qarraba qurbanan fa tuqbil min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar. Ñaari nit a ngi yiwoon fii ci réew mi wala boog ci àdduna, jaamu Yàlla ba nopp suñu borom nangul kii nangul kee, kee lu tax suñu borom nangul la? Lu tax googee moo agsi ba fii ñu toog di wax yow. Lan moo tax nga am kër te awma ko? Lan moo tax sa jabar jii dàq sama jabar? Waaye lan moo tax sa yére bii dàq sama yére bi? Lan moo tax sa oto bi awma ko? Lan moo tax ñu jàngandoo ba noppi ca université ba wala ca daara ja? Est-ce que xam nga ne ñiy jàng Alxuraan ñoo gën a soxor ci àdduna? Doo nga daara yi ñoo gën a añaan. Borom benn borom xam-xam nee na ñetti mbuusa ngi suñu borom ba mu koy joxe, jëw daal daa dem borom bu ak ngénte mu teg ko fa, moo tax jigéen ñi dàq jëw. Nee na rëy nag daa dem ba fekk sëriñ ci dajaloo mu jox sëriñ si gën a rëy ci àdduna. Iñaan neen daa fekk ñu jàng ci daara ja mu jox leen ko, ñi jàng ci daara ñoo gën a añaan. Ñoom ngay bokkal daara, saa buñ la gisee di feeñal ak njulit, di feeñal ak cant, fekk seen xol nga xët sa biir ngir mer. Wa isaa laquukum qaalu amanna wa isaa xallaw addu alaykum al-anamina min al-qaysh. Saa bu ñu wéet ak yow mat, saa bu ñu la gisee di ree, te bu ñu wéetee mat seeni bëñ ngir mer. Waaye ñooñu qul mu'tu bi xaysikum, dee leen seenu mer, innal alim bi sudur, Yàlla xam ne li ngeen nekke. Ñii di la fexeel nag, lu tax nga am nangam, lu tax nga am kër, lu tax nga am nangam, xeeti añaan yooyu mooy tax ngay liggéey nit. Gis nga nit doon liggéey jekki-jekki bàyyi ko ne ci mbedd mi def taati neen. Gis nga ku doon tukki mënatut ñu bis, amatul dara. Gis nga ku nekkoon ci ab société jekki-jekki daanu dem fayit. Waaye gis nga ab sëriñ bu ñëpp xamoon mu nekk ci ak wilaaya di jaamu Yàlla, ñu liggéey ko ba mooy Yàlla, mooy Yàlla gu mat sëkk ba adduna bépp teg bët weddi ko. Loolu am na ci dëkk bi. Waaye gis nga commerçant bu amoon daan dem Siin, dem fépp, di jaar ci frontière di andi conteneur, tey jii mi ngi ci mbedd mi di ñaan 1000 francs. Gis nga jigéen gu amoon jëkkër, jëkkëram bëgg ko, teg ko ci kër, wutal koy kilim, jëndal ko or, tey jii borom këram wàcc na ko. Ka def loolu ku ko xam la. Ñii nag buñ la fexeelee ba sonn mënul dara, wa is yamkuru bika lasina kafaru li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul makirin. Nit ki nag bu fekkee ne fexeel na la ba mënut dara, da lay xabtal nga dem wala mu ray la. Gisoo ray gi ni mu bëree. Kon mooy Yàlla gi njëkkam ci àdduna añaan a ko waral. Añaan mooy tax lu tax nga am doom, lu tax sa doom jii ñu bokk jëkkër sa doom tekki, man sama doom tekkiwul, lu tax sa ñaar doom yi jàngandoo noonu, lu tax sa jëkkër ji la defal lu ma defalul, lu tax nga am ci ministère bi nangam, lu tax nangam, lu tax añaan yooyu boo ko dajalee moo waral lii. Añaan googu dana la yóbbu nga rey ñu tëj ci kaso bi. Tey jii ñii rey Abdou Aziz Dabakh ñu ngi ci kaso bi, ñooñu seen dund yàqu na. Wa katabna alim fiha anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni wa sinna bi sinni wal juruha qisaasun fa man tasaddaqa bihi fa huwa kaffaaratu lahu wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika humu zaalimuun. Yàlla nee na képp ko atte neneen ni dul nii ab kàccoor nga.
Bakkan bakkan a koy faj.
Képp ko atte neneen nii ma ko waxe ab kàccoor nga. Wa in xuuqibtum wala in sabartum lahu xayrun li sabirin. Dafa am na fu mu wax ne aaya boobu dama ko fàtt, waaye dafa wax ne bu ñu leen tooñee na ngeen fay lu toll ni li ñu leen tooñ. Waaye Yàlla waxante Alxuraan ne walakum fil xisaasi xayaatun, nee na bu ngeen bëggee am sécurité da ngeen di fayantoo. Kon fayantoo ci lislaam la bokk. Jéggale moo dul lislaam te Yàlla exigé wu la ko, da la ko wax rek, waaye liñ la wax def mooy fayantoo da nga ko war a def. Kon ku rey nit dañ laa war a rey, ku rey nit dañ laa war, waaye iñaan nag mooy yóbbu doomu aadama fii. Kon añaan maa ngi wax Sénégal yëpp ñu wut kaaraange. Léegi pareegut de. Yéen waajuru jigéen ñi wutal leen seen doom yi jigéen ñi kaaraange, lu ko may ñëpp dañu ëmbal ci te maanaam duñ sëy. Seen doom yi nekk université jàng ba nëpp duñ amum xëy, ndax liggéey gi ne ci dëkk bi. Waaye seen doom yi nekk arab mën nañoo bañ a ñëwaat, du ngi leen gisati. Kon kaaraange nit ki da ko war a am. Am nañ ci nag kaaraange yoo xam ne laal duul lañ ko tudd, laal duul, ku la laal alku, ku la liggéey faatu ci at ma du jéggi bàq.
Képp ku lay liggéey bu nekkee ba Tamba nga toog fii da ngay jàkkaarloog moom jëxëratan. Képp ku lay liggéey boo tëddee neew dañ la koy wan. Képp ku lay liggéey ay puso koy jam, tànk ñëwut ci yow baal la àq, puso yi duñ ko bàyyi. Man Sëñ Màkka Jaxate loolu dama koy def. Léegi yow mi ma gëm baax na, mi ma gëmul yaa xam, Yàlla ñëpp gëmuñu ko. Loolu la lañ ci mën a am wax bu soobee Yàlla.
Mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëfi Aziz Dabala gi, ñu boole ci ab jigéen boo xamante ni ku ko jege la woon lool lool lool, ba sax ñu bëri nee nañ mbir mi bu demee ba toll fii, ba coow li dem ba toll nii, liñ ko ci dégg la, ndax bett na Sénégal.
Waaw, loolu lépp day dellu ci añaan gi ma la wax rek. Waaye ginnaaw nag dafa nekk ci loxol justice te justice atteegul, ñoom dañuy dese nag seen mbalaanum kiiraay, kenn waru leen a affiché ni ñoo ko def. Comme justice mi ngi ci, nañ leen bàyyi. Waaye bu dee ñoo ko def nag, la yoon wax dañ leen ko def, buñ génnati. Waaye Sëñ Tuubaa am na lu mu waxoon de ca Silku Jawaahiri, buñ demee ba commerçant yi bu ñuy peese jëm ci client bi mu wàññeeku, bu jëmee ci seen bopp mu ëpp, ne déegi dana bari lool te nawet bi dana yàgg bon. Moo tax nga gis nawet dara baaxu ci. Waxoon na it ni lekkal lu la neex, loo lekk lu mel noonu ngay jëf. Boo lekkal aram lu aram la ngay def. Ñii dara yëpp day nooy def. Bu fekkee yow da ngaa volé, suus nga alal ji nga lekk, da nga koo sàcc wala nga ko jël lu bon da nga ci def. Kon nañuy lekk lu lew d'abord. Loolu lañ ci mën a wax bi isnillahi taala.
Mais nga gis Cheikh Oustaz Ahmed wala Cheikh Tidiane daal di génn ndaw imam, gannaaw bañ ko ñaanalee Yàlla yaram bi gën a féex, ndax fee ku fa jóge rek tarkal la. Nga yëg première sortie communication bi mu indi ak ci kanam, teg ko ci kanamu sénégalais.
Waaw, dañuy sant Yàlla di julli ci yonent bu tedd bi. Yàlla daa dogal kooku nga tudd man xawma ko. Ginnaaw bi ñu ko jàppee laa ko xam. Matuma ci moom seede ci jikkoom, waaye li mu indi ci pénc mi am naa ci xalaat. Diglu naa sorte bi, waaye la ma ci njëkk wax mooy gis nga nit ñi liñ njëkk a juume mooy këri diine yi. Damay laaj sëñ Lamine, gën kër moo fi kër diine, gën kër yow sa kër, maanaam këru yéefar la. Képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sa kër këru diine. Loolu pratique la boo xam ni dafay déstabiliser nit ñi. Dem nañ ba jàpp ne l'islam dañ koo jëmale ci ay sant. L'islam xamul sant. Sant ba mu fi amee yàggul te dana fi jóge. Addis wax na ne danañ dem ba kenn dootu amu sant, du am tur. Abdullahi képp nga tudd, jaamu Yàlla. Imma nga dem àjjana wala dem sawara. Kon nit ñi dañu bàyyi l'islam di ñuy jël di ci laqatu ca ginnaaw l'islam di ko tappalee. Gis nga yonent yi fi jaaroon daan wooteel Yàlla, kenn musu ci fayeeku. Wa yaa xawmi la asalukum alayhi maalan inna ajriya ila ala llahi. Yéen ñi may woo mu leen maa fayeekuma sama fay Yàlla. Ibudullaha ma lakum min ilahin xayruhu, munu leen am jenn Yàlla jurul Yàlla. Kon l'islam ji ñuy mbubboo bëgg ko yemale ci ay sant, loolu ay tappale la. Bu nit demee nag ba ñimee toog yëkkati micro ni yonent yu baax yëpp tëj nañ leen, waroon na caa boole ne bandi yëpp tëj nañ leen. Kon moom lam waroon a xool mooy ci bandi yi la bokk wala ci yonent yi. Nañ xool la ko fa dugal. Fekkuñ ko muy jaamu Yàlla ñu tëj ko. Yonent yi ñoom dañ doon wooteel Yàlla bañ tëj leen. Wàllu Yàlla yi fi jaar dañ doon wooteel Yàlla di xeexal lislaam bañ tëj leen. Moom dafa taxaw ci pénc ni diw sàngam góor jigéen te amu ci firnde. Kooku ci lislaam matutul si adda, wër takk jabar, wërtu doom, wërta julleem néew, wërta fekke miiras. Wala seen yarmoonal muhsanaat summa lam ya'tu bi arbaati suhadaa fajliduhum samaaniina. Waaye nag maa ngi yërëm képp ku bañ Ousmane Sonko. Képp ku ko yërëm, xam nga toroxtaange buy door day mel ni aju faju. Gisoo ñu ko bañoon ndaw alku nañ, ñi ko bañ ren alku, ñi ko bañ déwén ren alku. Ndegam Macky Sall fi nekkoon ëpp doole ñëpp, yor justice, yor police, yor gendarmerie, jàkkaarloog Sonko mi mënul ko dara. Yow xam ne amoo dara, looy mën da ngay wax ba sa alku, wax ba jeex tàkk te doo ci mën, doo mën ci moom dara. Kon nañ bàyyi kii, Yàllaa ko fi teg. Mu jaddid la, ku ñëw la ngir yeesal. Ousmane Sonko damaa wax ni lu bon nit ku iñaan rek moo koy wax. Boo ko waxee ba noppi ab fenkat moo koy siiwal. Bu ko waxee ba noppi ab dafa koy gëm. Ñett ñi lu ma si yàq ci am réew ñoo ko yàq. Kon Sonko Yàlla da ko teel a xàjjale ak ñu bon ñi. Damaa wax ni nag Sénégal nag ci élection yi jàll, Bassirou daa am 54%, Amadou Ba am 32. Man damaa wax ni jullit ñi ñooy 54 yi, naafeq yi ñooy 32 yi. Kon ku bëgg a yër jullit ñi demal ca Sonko, kuy war naafeq yi demal ca Amadou Ba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Kon sëñ bi looy tàggatoo?
Ñaan Yàlla ma ñu dégg ak topp bi isnillahi taala. Jërëjëf.
Mbokk yi, sëñ bi dégg ngeen li nga xamante ni noonu la tëjee waxtaan bi, ndax nee na jullit ñaa nga ca Sonko, waaye ñeneen ñi ña nga ca Amadou Ba.
Opposition.
Mi ngi noonu. Mbokk yi, jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.